Li ko intéressé, wax na ko, mooy je veux aller aux Nations Unies pour devenir le secrétaire général et j'ai un projet pour ça. Ma jàppoon ne nag doomu Sénégal bu bugg dara à l'international, État du Sénégal da ko war a jàppal, da ko war a jàppale.
Kon là ñu dugg ci.
Waaw, non.
Ak Nations
Non, je reste sur le sujet parce que c'est lié, mais après mun nañ continuer ci loolu.
Allez-y.
Mais dañ ko war a jàppale, doomu Sénégal la. Mais quant à taxaw fii naan ñu ay mu yore fii ak dañ koy jàpp ak fii, bu ñu sonal nit ñi, loolu ak ñëpp bokk ak bañ a bokk yam du politique. Dañuy sonal nit ñi. Waaw, ñëpp bokk amul.
Léegi ñëwul ci réew.
Ñëpp bokk, waaw, dafa am liggéey feneen. Bëri na Sénégalais yu am liggéey feneen yu fa toog di def seen liggéey te ñëwuñ ci réew mi boobu ak léegi.
Ndax ragal a ñëw la wala?
Non, loolu amul, loolu amul. De la même façon, cette affaire sur Macky Sall la, Macky Sall kenn toppee wu ko dara. Ñi ñu bëgg a topp, ñu ngi leen di topp. No bët bu set ñu ngi topp ñu. Waaw, donc loolu wax la boo xam ne Macky Sall page am fii tout mi ngi Nations Unies, ci loolu la nekk pour dem New York, pour dem servir la communauté internationale compte tenu de son expertise. Ci loolu la nekk et c'est un destin magnifique. Mais ñun ñu ne fii ci réew mi di dox dépense, dëkk ak Sénégalais yi, nekk ci tabaski yi, xar yi, inscription yi, fourniture yi ak mbéy mi ak taw bi. Ñun suba su loolu la ñuy laaj ñi fi ne ak ñun ñi nekk ci kujje politique bi, yan proposition lan lañ la ñuy régler ci réew mi. Dañ bàyyi, dañu tëj ci démocratie réseaux sociaux, waxatuñu lii yitteel askan wi ak Sénégalais yi. Fi mu toll nii, kenn mënu la wax ban politique de rupture lañ indi en matière agricole dans le pays. Je donne un exemple: Benno Bokk Yaakaar, dans les deux premières années, ñoom ñoo njëkk a indi le prix plancher du kilogramme de l'agriculture, de l'arachide. Ne kilogramme moom mënatoo ko béy lu yees 250, mënatul nekk, 250 jëm kaw moo mun a nekk, et cetera. Soo koy def it da ngay nëbbatu, mais officiellement loolu moo fi xew. Ils ont proposé recapitaliser le capital semencier du pays. Proposé, ñu xam dox nag doxul, on verra. Autosuffisance en riz sax jéem nañ ko fii jusqu'à la période de 2017 et cetera. Mais il y avait un cap. Mais fi mu toll nii, fu ñu jëm? Nga jël ko aussi ci et non seulement jubluwuñ ci, mais dañ ci waxul. Ñu ngi wax ci ay L29, ay conseil constitutionnel.
Mais le nouveau gouvernement a tracé sa feuille de route.
Ils ont dit qu'ils changent de méthode. Et justement, changement de méthode bi, ci terrain boobu lañ cay xaar. Sur le fait qu'ils s'orientent dans les résultats, qu'ils s'orientent dans les impacts, qu'ils s'orientent vers la satisfaction, hein, des besoins des Sénégalais. Ci terrain boobu lañ leen di xaar. Su fekkee ne changement de méthode bi ñu wax moom lañ gëm, eh bien ci terrain boobu lañ koy xaar, mais pas ci terrain TSNT ay Macky Sall dina ñëw fii, du ñëw fii ak yooyu. Loolu taxul Sénégalais naan ndox mu neex, taxul dépense am mot, taxul ñu mun a am fay njàngu xale yi, jëndal leen ay fourniture.
Ok, yéen ñu ñuy seetaan sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Xam naa li des ci waxtu yu bëriwul, waaye di leen fàttali ni ñu ngi ak Pape Mahawa Diouf, nekk membre ci secrétariat exécutif national bu Alliance pour la République, nekk tamit jëwriñ ci porte parole bi. Alors kilifa gi, ñu tolloon ci mbirum Macky Sall aux Nations Unies. Mu mel ni la course au poste de secrétariat des Nations Unies mi ngi dox di wéy. Alors prestation après prestation, tey am na regard yi ci yenn Sénégalais am. Yéen ñi ko jege tamit, naka ngeen di dundee boobule jongante? Ndax mën nañu rafet njortu ne le prochain ki nar a jiite Nations Unies, Macky Sall nar a doon? Loo ci leeral, Pape Mahawa?
Am nañ ci yaakaar te Yàlla na ko Yàlla def, ndax loolu moo baax ci Sénégal, baax ci image du Sénégal. Loolu am nañ ci yaakaar.
Mais réew mi jàppale wuñu ko de.
Waaw, mais.
Loolu tamit noo ko jàngatee, la position officielle?
Wax naa ko sànq, ñaawlu ko, ñaawlu ko. Doomu Sénégal bu taxaw di jongante.
Mais wax nañ seen i ñenn ñi wax nañ seen i raison lu tax doole lu ñu ko.
Waaw, mais.
Parce que jàpp nañ ni bàyyi fi woy wu rafet.
Gis nga, defar moo gën yàq. Man li ma jàpp mooy dañ ko waroon jàppale, te seetlu naa ne ci wax jooju kenn bëreetu ci wax, noppi nañ ci. Waaw, te loolu moo gën. Moo tax comme dette bi nga doon wax ak yooyu, ak lii tam ñooyam rek, nañ ko jël teg na le. Ñi ci war a liggéey ñi ngi ciy liggéey, liñ ci war a def ñu ngi ko ciy def na mu gën a rafete. Parce que quand même, gannaaw ay jàmm, il faut qu'on arrête. Mënuñu 2020 ba 2026 bii mënatuñoo liggéey réew mi. Ndax yaa ma ne maa ne la rek ak détail.
Mais li am solo ci réew mi, kenn du ko waxtaanee. Xam nga, suñu demee ba ci ñaar yu demee nii, nga jël dette bi, ñu wax ci ba ñun ñu nërmeelu, ñun ñëpp xam li xew. Xam ne li ñu wax ci àddina bi baaxul ci réew mi, ba tax na mu ngi taxaw, ñun ñëpp ñu xam ko ak foo mun ci far. Nee naa la Abdourahmane Sarr moo taxaw ne waxtaan bi baaxul, coowul dette nañ ko wax, buñ ko waxati biir Assemblée nationale, ne waxtaan bi baaxul ci réew mi, te wax na dëgg. Ancien premier ministre bi, dégg nga li mu ci wax barki démb France 24. Kon nañ ko bàyyi. Naka noonu tamit candidature Macky Sall. Am na taxawaay yoo xam ne jaru ko, jaru mu di fa yegg, te gis naa ne kenn waxatu ci jëm bor boobu. Donc nañ bàyyi loolu ñu yeggali ko. Macky Sall doomu Sénégal la, mun nga bañ a ànd ak moom, mun ngeen am sax ay xat-xat seen diggante. Mais terewul li yoon mooy ñu jàppale ko ba mu, ndax su toogee secrétaire national, secrétaire général des Nations Unies, kenn mënul am naatable ne dina jëriñ réew mi. Loolu kenn mënu ko dindi de. Donc ku bëgg sa réew, da nga naan kii naa ko jàppale mu dem toog fële. Suñu jubawul, suñu amee ay problème itam, terewul na fa toog rek. Su fa toogee, man lii jëriñ réew mi dina ma jëriñ, dina jëriñ Sénégalais yëpp. Loolu nag la ñu war a jiital. Dañ mooy li ma wax sànq rek, dañoo dem ba jiitalatuñ Sénégal. Le président Abdoulaye Wade, wax nañ ko plein de fois.
L'homme du siècle.
Mais candidature Abdou Diouf francophonie yi, jógewul ci moom ah. Feneen la jógee, ñu proposé ko mu bañ. Mais bi ko keneen buggee jël candidature am di yóbbu, da leen ne non, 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 kii doomu Sénégal la, kenn du présenté candidature am, man maa koy présenté. Waaw, mais loolu dinañ ci yegg ndànk-ndànk. Mais politique gu Sénégal, il faut ñu jéem a jëlee ko ci li mu nekk nii. Dañu jaay ne Sénégal dëkk boo xam ne la, c'est un pays de corrompu, yàq deru Senghor, yu histoire beeg Mamadou Dia, ñu di ko interpréter de façon chaotique te demeewul noonu. Sénégal ay mag ñu baax ñoo ko defar. Nga jël Léopold Senghor, jël Cheikh Anta Diop, jël Mamadou Dia, jël ñoom Majhemout, ay nit ñu am grandeur, ñu mënoon xeex seen biir ba taal réew mi, mais taaluñ ko. Dañoo taxaw. Cheikh Anta Diop orienté wu d'une certaine manière, Senghor orienté wu d'une autre. Mamadou Dia waxal na boppam relation am ak Senghor. Mais dañu bëgg a jël réew mi ne mi ngi doog a tàmbalee en 2021. Loolu dañuy nax xale yi. Vous avez un grand pays. Suñu réew mi, réew mu màgg la. Yu ay mag yu wër yoo xam ne ñoo ko tàggat, defar ko ba defar ay citoyens yu mel ni les leaders yi ñu am tey, nga xam ne ku nekk nawloo ñu ngi ko ci région bi. Loolu nag dañ ko war a préserver. Li mu jaral ñi yàq ñu yàq rek, war nañu jaral ñun ñu taxaw di ko daal. Moo joxe un exemple, xoolal l'actuel ministre de la Jeunesse et des Sports la.
Fa laa bëggoon jeexal.